Mi ngi noonu, donc dañuy avancer.
Tara, boo noppi li nga wàcc plateau bi.
Damaa kontaan tey.
Tara dafa ñam affaire yi rek, Cheikh Tidiane di wax rek.
Sama plat daa jeex. Waxoon naa leen ko.
5 secondes Tara jeexal na plat.
Waxoon naa leen ko.
Aïcha, am na solo. Donc dañuy daal di enchaîner laata Guèye di ñëw du ñu expliquer mbir mi nu mu demee, lu ñu ko defaree, parce que neex na trop vraiment. Donc dañuy dem comme kay ci jub jubal ak jubbanti la ñu nekkoon, ci yoon ak yoonal la ñu nekkoon ba léegi. Dañuy daal di desandi ci yoon ak yoonal boobee ak li toll ci 547 personnes yi nga xamante ni dañoo demoon rek ci Balza wala Balzac gi, maanaam mbëkki ji. Donc nag ñu daal di ci retenir 111 personnes yoo xamante ni ay Sénégalais lañu, am na ay Maliens, am na ay Guinéens. Donc nag loolee tamit am leneen loo xam ne dafa daal di làkkatu ci ginnaawam, mooy maire bu Dionewar. Dionewar, maire bu
Idi Dionewar. Idi Dionewar foofu la dëkk.
Voilà, maire bu Dionewar dañ ko daal di teewagul ci lii la waral lu ni mel. Nag dañoo yëkkati 2 millions jox ko ko. Moom nag ba ñu ko laajee ana 2 millions yi, lan moo tax ñu daal di la ko jox, dafa xamle ni ñii di dem ci géej gi nee nañ bu ñu leen jàppee naa leen ci wutal ay avocat. Waaye it am beneen ndaw soo xamante ni yëkkati nañ 5 millions it jox ko ci koppar googee nga xamante ne moom la ñu daal di dajale woon. Fi ñu tollu témbe nag, Cheikh Tidiane, maire bi fi ñu tollu téye nañ ko, teg nañ ko loxo ak ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñoo nekkoon ci gaal yi. Ñenn ñi daal nañ leen dëpp, ñeneen ñi daal nañ leen téye, mooy ñi ñu jàpp ne ñoom moom gaal yi ak ña orchestré lu ni mel. Mu nekk loo xamante ni it lu doy waar la ci ab maire boo xamante ni yaa jiite commune boobee.
Waaw, kooku ah naa rek am nga gars yi moom. Des fois ñu am fuñ toll foo xam ne joxe dépense day métti. Bu joxe dépense méttee rek, ñu ne nañ dem noppalu ji kaso rek. Toog tuuti ba koor gi paase. Waaw, parce que lii ñuy def nii ñoom ñoo ko tey. Gars yi, dépense koor dafa métti nag. Dépense koor bu dul koor moo gën a métti. Dépense koor koy xeeb parce que jàppal ne boo xëyee doo ndékki, doo añ, waaye booy reer daa da ngay rattrapé ko. Lépp ngay lekkaat.
Dëgg la.
Ba dugal ci yeneen. Naturellement pour nga jënd jus sax des fois problème la, waaye koor yooyu yëpp day ñëw. Dépense koor dafa métti. Comme maire bi da ngay jàpp ne mbir mee metti rek, mu ne xaar mu dem noppalu ji, noppalu ji foofu ca kaso. Moo tax mu commettre délit bu ni mel. Yow loo xam ne état mu ngi koy xeex. Immigration clandestine ñu ngi koy xeex. Yow nag nga dem di leen ci jàppale trafic de migrants. Ngay dem di jël ay ndaw ñu lay jox alal. Nga leen di jàppale pour ñu génn réew mi ca gaal ga. Ba pare ñu jàpp la nga ne somme bi dama ko jëloon pour ay wutal leen ay avocat. Kon moom dafa xamoon ne dañ leen di jàpp ba ñuy wut ba mu leen wutal ay avocat. Ndax dafa xamoon lool wala sëriñ la?
Loolu dala wax ci Tidiane.
Waaye yow loolu teguwul te moom mu la gën a xam ne teguwul, soxna Ndeye Astou. Xam nga li xewoon ca Mbour, boo leen fàttali ko bu baax. Te le président de la République def déplacement dem ba sa géej ga, sa place ba. Def fa benn discours bu am solo.
Bu am solo kay.
Massawu ñi ci génn àdduna, seen famille yëpp. Waaye alerté nag. Si la doon wax sax après lanceur d'alerte yi fa la commencé. Fa la ko génne slogan boobu noonu. Mu xamal carrément mu metti ko trop lii faral di xew ci géej gi, ndaw yi jël géej gi, ñi jël gaal yi dem ba ci génne àdduna. Mu metti ko trop trop ba mu def déplacement, def discours foo xam ne biñ bi benn njiitu réew mos koo def fii ci Sénégal, dem ba ci place ba taxaw fa def fa discours bu ni mel. Nga xam ne mbir mi ñor na ko. Waaye premier ministre tamit wax na ko foofu ci Assemblée nationale. Defaat discours bu ni mel ci wàllum immigration clandestine, waxaat ci lu dëgër këj ba wax ne fi mu ne nii si zone yëpp daanaka teg nañ fa ay alkaati yoo xam ne ñoom ñooy saytu lu ni mel.
Ñoo supervisé.
Très bien, fépp puñ gisee gaal goo xam ne am ay nit yu ci war a dugg, dañ leen di jàpp. Ba depuis lors gi déggaatoo fi lu ni mel. Kon buñ gisee maire, yow nga war a éveiller la conscience des jeunes, nga war leen a woo waxtaan ak ñoom. Mais aussi nga war a créer emploi. Parce que war nga mën a toog ak ñoom, jàppale leen ba ñu góorgóorlu ci wàllum entrepreneuriat. War nga leen a mën a financer aussi. Mais aussi ñenn ñi war nga leen a may bourse en tant que maire. War nga mën a may ñenn ñi bourse pour ñu continuer seen jàng. Ñenn ñi nga jàpp leen pour ñu mën a def formation professionnelle. Nga war a toog waxtaan ak ñoom, organiser ay causeries. Wax leen les risques yi nekk ci immigration clandestine, risques yi nekk ci jël bateau jaar ci, du moins jël gaal jaar ci géej gi. Parce que ñi ci faatu dafa bari Sénégal, ñim ci perdre si ay jeunes dafa bari. Yow en tant que intellectuel nga war a toog waxtaan ak ñoom, def porte à porte. Boo ko mënul nga organiser, n'est-ce pas, ay rencontre yoo xam ne yaa ngi waxtaan ak sa jeunesse. Nga leen di jàppale pour ñu mën a génn si kaw lan lu alal joo ci mën a am. Ngay encaisser ay 2 millions wala ngay encaisser ay 5 millions. Loolu lu ko fi jar?
Moo jaaxal ñëpp.
Lan moo ko fi jar? Léegi nag kuñ ci jàpp nag nga ñëw taxaw wax naan Dama jëloon xaalis bi pour après wutal leen avocat. Wutal leen avocat pour lan?
Yamu ci wutal leen avocat rek, Cheikh Tidiane, ndax li mu xamle waat mooy di xaalis boobu aussi dañ ciy jël yenn gendarme yi nga xam ne ñooy superviser, ñu daal leen jox. Mu mel ni kon am na ku fi jotoon a wax, muy Kader Dia. Daal di dafa yor benn audio boo xamante ni am na ay gendarme yoo xam ne ñoo doon couvrir ñi nga xamante ñoo war a dem si géej gi. Loolu, est-ce que question boobu duñ ko indiwaat, Cheikh Tidiane, teg ko ci table ji tey bu ñu déggee kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko?
Gendarme yi ñuy fay pour ñuy superviser amul fan. Loolu amul. Loolu diffamation la, diffamation, diffusion de fausses nouvelles. Loolu bu ko waxee tamit day am yeneen charge pénale yuy duggaat ci kawam.
Loolu la xam ne waat tamit aussi.
Loolu yeneen charge pénale day duggaat ci kawam. Parce que loolu amul. Gendarme yi, état moo leen di fay. Mosoo leen dégg ñu wax ñu grève wala ñuy revendiquer dara dara, parce que yoon moo leen tënk ca loolu mel. Te état moo leen di fay, état moo leen di doxloo ay mission ñu koy def. Waaye kun jàpp nga bëgg leen a tuumal, wala bu fekkee dafa am ay benn benn, bu demee ci yoon dina révéler ñooñu. Bu fekkee moom dafa yëkkati, dafa mës a yëkkati xaalis corrompre benn gendarme, day dem da koy layoo ak yoon. Bu fekkee am na ci preuve, gendarme boobu tamit day wuyu ji. Mais de manière générale, nga ne dañ ci jëloon ay superviseur, ay gendarme yoo xam dañ leen état dañ leen doon fay ñun, maanaam xaalis bi ñu doon jël lañ leen doon fay pour ñuy superviser. Maanaam foofu xam nga lan nga ci jàng? Day jéem a teg xel pour wane ne moom alal ji mu jotoon a encaissé, cause bu noble moo taxoon mu koy def.
Bugg ci dara daal.
Très bien, bëgg ci dara, daf ko defoon pour jàppale état. Xam nga mairie démembrement état la. Maanaam daf la bëgg a xamal ne comme jàpp nañ ko ba pare, mu ne alal ji ma doon encaissé de, dama di doon fay ay nit yu doon liggéeyal état. Lanceur d'alerte yi ñoom laa doon fay, maanaam gendarme yoo xam ne dañ doon taxaw fu ñu gisee pirogue bu taxaw rek, wala fu ñu gisee groupe de personnes buy dem rek, ñu ñëw arrêté leen. Alors que demeewul noonu. Lan moo tax nga ci encaissé xaalis? Gendarme yi ñu ngi leen di fay. Weer bu dee ñu fay leen, te yow it amoo prérogative yooyu noonu. Moom amul prérogative yooyu bay def lu ni mel. Xaalis bi mu encaissé, amul benn prérogative pour encaisser xaalis boobu noonu. Moom leen la war a avouer mooy dafa bokk ci benn association ñu koy woowee association de malfaiteurs, te loolu lañ koy toppee. Association de malfaiteurs, pour l'instant loolu lañ koy toppee. Te lii lu doy waar la. Parce que jël ay xale dugal leen ci gaal ndax da nga ci jot xaalis pour ñu jëm géej gi, maanaam yow xam nga ne bu ñu demee dañuy dee.
Cheikh Tidiane, mbaa xam nga ni gaal gi bëriwul xale, ay mère yu ci gën a bëri ak ay pa. Man loolu it jaaxal na ma.
Encore pire.
Boobu.
Encore pire. Ay kilifa, ay mag. Xam àdduna, nga war a toog waxtaan ak ñoom, boo amee loo leen jàppale, yëkkat sa poche jox leen ko en tant que maire. Parce que maire loolu lay jariñ ci réew mi. Loolu lay jariñ ci société ba mu nekk. Nga war a yëkkati si sa alal dimbale leen ko, parce que ñenn ñi amaana mat nañ la wéyjur, wala ñenn ñi war a maase ak say wéyjur, kon waroo leen a sacrifier. Te nga xam ne buñ duggee ci gaal, buñ bu déparé, ñay faatu moo ëpp ñay yegg.
Dëgg la.
Autrement dit que ne yow xam nga ne am na crime buy waaj a am. Crime du délit, crime lay doon boobaa. Parce que leer na la ne yow, si li ngay dugal nit ñi ni, même bu dee am benn nit day dee. Bu dee même bu dee benn day dee, loolu crime la. Maanaam yow xam nga ne lii li ko ci fekk, maanaam xam nga crime, nee naa chaque jour lan mooy crime?
Nan mooy crime, Cheikh Tidiane?
Mooy xëy xëy ne damay rey nit, par exemple. Benn exemple laa la jox: nga xëy ne da ngay rey nit.
Am intention.
Bokku tax nga ñëw rek amoon intention rey nit, nga reyal nit, comme li daloon Barthélémy Dias, loolu du crime.
Dias, oui.
Affaire Ndiaga Diouf du crime. Waaye nga ñëw jóg jóge sa kër ne serait-ce que pour rey nit, loolu crime la. Dama koy yóbbu ci beneen contexte, rawatina moom ci contexte am, nga jóg encaisser xaalis ne serait-ce que pour dugal ay nit ci gaal gi pour ñu dem ci géej da nga xam dañuy dee. Crime laa koy qualifier man. Crime laa koy qualifier. Te association de malfaiteurs dañ ne bu dee crime nga commettre, maanaam 10 ans ba 20 ans lay doon.
Kon li koy xaar.
D'emprisonnement 10 ans ba 20 ans. Parce que imaginel tey jii ñii xam ne dañoo jël géej gi, wala ñii xam ne da leen doon jàppale ñu génn. Imaginel ñooñu ñëpp génnoon, gaal gi soox, ñooñu ñëpp dee, ñu ne benn nit, à cause de cette personne la tant de personnes génn àdduna. Loolu foofu da nga ko attan?
Déedéet.
Loolu psychologiquement sax attanoo ko. Yow waroo xaar sax ku lay jàpp, yaa war a dem jàpp sa bopp. Yaa war a dem jàpp sa bopp ba pare tëdd 10 ans. Kon donc tey jii bu jëlee ay doomu aadama encaissé seen xaalis, ñu jàpp ko, nga bëgg indi benn prétexte. Moo tax ñu naan la nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Droit la, maanaam def dara sous prétexte de leneen. Maanaam nga def, nga encaissé xaalis, naroon koo jariñoo pour sacrifier ay nit, et kii justice jàpp la. Yoon bu la jàppee nga ne xaalis bi dama koo encaissé woon pour fay ñoo xam ne ñoo doon alerter. Mooy nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude, mooy nga def dara sous prétexte de leneen, te loolu ay sóob la, amul. Moo tax ma ne li ko ciy fekk Association de malfaiteurs, si liñ yëgagul, association de malfaiteurs topp na ko. Bu fekkee li nga tudd nii, maanaam le fait que mu dugal ci ne mu dugal ci soxna Ndeye Astou, des fois su ma xataraayu rek xataraayu naa.
Dëgg la.
Des fois bu gis nga li mu ci dugal nii, dugal ci gendarmerie ne dafa am ñoo xam ne ay gendarme yoo xam ne dañ leen doon fay. Loolu tamit dafay amaat beneen dossier bu muy indiwaat. Bu ko waxee loolu, bu ko waxee, diffamation day daal di taxaw. Diffusion de fausses nouvelles day daal di taxaw. Si kaw xanaa li ko ci mën a sauver, mu am ay preuves palpables, tangibles, concrètes yoo xam ne moo ko ci mën a génn. Bu amul preuve tangible, du ci génn. Léegi nag, pour l'instant day dem ci parquet.
Parquet la jëm.
Parquet la jëm, jàkkaarloo procureur. Léegi bu jàkkaarloo procureur te tegul te guma mu teg, mënta teg ci table ji lu leer, mënta ne kii day dem mandat de dépôt.
Gëm naa.
Mandat de dépôt la jëm, soxna Ndeye Astou. Loolu amul sax ñekk fii di weerante, mandat de dépôt la jëm. Xam la moo tax muy jëm mandat de dépôt? Parce que lu sensible, si lu sensible lu état di xeex la nekk di ci liggéey. Rawatina mu ci am xaalis. Te buñ demee ba ci biir, corruption day feeñ. Te attention, article 159 code pénal, article 159 code pénal mu ngi lay wax ne képp ku am mandat électif, maire du mandat électif. Ok, c'est très important. Tax loi lu mu wax am na lu tax. Waxoon naa leen ko fii ci cas boobu noonu, ci kaaw Thierno Alassane Sall, ne la képp koo xam day exercer, dafa nekk ci benn ministère. À l'époque Thierno Alassane Sall nekkoon na ci benn ministère.
Énergie.
Mooy si kaaw moom ak Farba. Ci corruption bi Farba waxoon. Loolu day dugg en même temps. Farba mandat électif la yoroon. Léegi nag su ñëwaatee, moo tax loi, billahi, la loi est impersonnelle. La loi est générale. Loolu na ko ñëpp xam. Amul benn nit boo xam ne yow yaa tax loi am.
Dëgg la.
Parce que loi yi bañ ko fi teg presque 60 ans, ñun ñii xaaj ñu woon bay juddu.
Dëgg la.
Te ku nekk des fois sa contexte, loi boobu mooy ñëw mel ni yow lay waxal. Article 159 boobu mu ngi lay xamal par exemple képp koo xam dafa am mandat électif, yow nga nekk maire, am nga mandat électif, ñu corrompre la wala nga corrompraate, 2 ans ba 5 ans.
2 ans ba.
Waaw, bu demee ba gëstu ba ci biir ba xam ne dafa am corruption bu ci lalu, moo xam moom pour attention ndaasu bu fekkee dafa am ay complice ci loolu ñoo xam ne dafa leen a corrompre, maanaam ñàkkul ne man amoon na ay superviseurs yu fay war a mën a ne des fois nga jël sa alal encaissé 5 millions wala nga encaissé 10 millions wala 2 millions, benn superviseur bu leen gis waroon a mën a alerter, nga yëkkati 1 million neexalee ko ko pour ñu mën a jàll, kooku dugg na. Corruption taxaw na, kooku dugg na. Day dugg ci ay cas, dugg na ci corruption, mooy loi bi moo la wax, article bi moo la wax, mais aussi day dugg ci complicité. Bu duggee ci complicité, loolu day fekk 45 code pénal bi ma la doon wax ne même daan bi moo lay dal. Mais aussi kooku day duggaat ci association de malfaiteurs, 238, 240. Moo tax des fois di nga dugg ci benn mbir, yaakaar ne lii leen lay toppee, ñu dem ba ci biir yeneen charge taxawaat. Di nga dugg ci benn mbir, yow nga jàpp ne lii lañ lay toppee, nga dem ba ci biir ndekete yow lañ la war a toppee daa bari. Parce que des fois si dossier bi, ci enquête bi, di ngay dugal nit, di ngay tudd nit, énumérer nit ne kii moo def lii, yaakaar ne yow da ngay génne sa bopp di dugal ko, fekk da ngay dugg duggaat dugal ko. Maanaam yow da ngay duggaat ci beneen dossier, mais aussi da nga koy dugalaat. Parce que boo xamee, boo xamalee carrément yoon ni leen telle personne li ci ëpp ci liggéey bi moo ko def, moo ko facilité, man li ma ci def bariwul. Autrement dit que ne leeral nga ne association de malfaiteurs. Mooy du yow kese, mais aussi leeral nga complicité foofu. Kon yow buñ la doon toppee benn charge, am na beneen charge buy ñëw boo xam ne da nga koy bokk ak keneen. Moo tax ñoom buñ maîtriser wul wàllum yoon, xaalis dugal leen ci yenn dossiers yi, moo tax ñuy dem ba ci biir naan su ma yëgoon, fekk weesu na bu yàgg. Moo tax moom mi gëm naa ne bu jàkkaarloo procureur, non, mandat de dépôt la jëm. Te bu demee mandat de dépôt, na xaar jugement la jëm, te bu jugement muy gën a doy waar. Kon donc ñoom nag si li mu dugg nii nag, ah man de du ma ko ci ñaanal njekk. Am tax du ma ko ci ñaanal njekk?
Lu tax?
Parce que lii mënoon na tax suñu ndaw réew yu bari génn ci àdduna. Ay kilifa mënoon nañ ci génn àdduna. Parce que trafic de migrants, loolu du ay caaxaan. Trafic de migrants, pour ñu baal la ko nii, nga jël gaal encaissé leen, te loolu xewoon na fi ay jamono. Ñii ay 400 000 lañ ko daan def, mbëkk mi, jamono ñu koy woowee mbëkk mi. Nga encaissé ay jeunes 400 000, ñii 500 000, nga am si say millions yu dul jeex, tay leen ci géej gi, ñoom ñëpp ñu faatu. Bul xam derrière eux ñan lañ fa bàyyi, ay doom ñi bàyyi fa ay xale yu ndaw. Am na koo xam ne maa ngi koy fàttaliku, benn soxna boo xam ne du ma ko fàtte mukk, dafa yóbbaale woon doomam liir ba génn ci àdduna, doom ji génn àdduna.
Bébé bi. Dëgg la.
Xoolal yooyu avenir yi nga yàq. Léegi ay nit génn àdduna à cause de toi. Léegi nga war a dem yoon, ñu naan non, nañ ko ñaanal njekk, amul problème, pour cent nit ku baax la, mos nañoo may saaku ceeb bi mu nekkee maire. Yooyu ay caaxaan la.
Na yoon def liggéeyam, te gëm naa ne yoon dina ci def liggéeyam. Il risque gros, na xaar li koy fekk. Te gëm naa ne incha Allahu rabbi procureur dina ci def liggéeyam. Bu demee jugement, juge def ci liggéeyam. Jërëjëf.
Aïcha, Cheikh Tidiane, am na solo bu baax a baax ci angle bi nga xamante ne moom nga waxee ci Lassana Sarr mi nga xamante ne rek daal di dañ ko teg loxo ci li nga xamante ne rek mooy ay nit ci waroon a dem mbëkki ji, toll ci 547 personnes. Daanaka ñu ne yëkkati nañu ab 2 millions teg ko ci loxoom. Loolee tax seenub dem daal di mën a yomb. Waaye it am na ci ñoo xamante ne, Cheikh Tidiane, ci beneen wàll bi ñuy waxee mooy jeunes yi dañoo désespéré. Lu toll ci 547 jeunes découragé ci Sénégal, bëgg a génn réew mi. Ma wax leen rek ni leen ci 547 yooyu noonu, 111 personnes ñoo ci ay Sénégalais, ñeneen ñi ci des ay Maliens lañu, ay Guinéens lañu, ay yeneen dëkk lañu yoo xamante dañoo ñëw fii. Donc du 547 yëpp ñëw ay Sénégal. Dafa am ñoo xam ne fi ñu toll, dégg naa débat yi tey, ñoo xam ne dañoo ni jeunesse bi, gis ngeen, commencé nañu désespéré, commencé nañu am déception ci réew mi, xam nañu di du dem fenn. Moo tax lu toll ci 547 personnes takk seen i bagage pour génn réew mi. Ma di leen xamal ni ci 547 personnes yooyee ngeen foog ni ñoom ñëpp ay Sénégalais lañu, duñu ay Sénégalais ñoom ñëpp. Lu toll ci 111 personnes ñoo ci ay Sénégalais, ñeneen ñi ci des dëkkuñu Sénégal. Ñuy leeral point yooyu aussi daf ci daal di am solo bu baax.
Sondasu par rapport ak li nga wax nii.
Oui.
La patience, c'est de l'or. La patience, c'est de l'or. Patience bu nekkuloon or, ki nekk président de la République jamono ji du ko nekk.
Effectivement.
Patience bu nekkuloon or, ki nekk premier ministre jamono ji ndungu siin la koy fekk ba léegi. Gëm sunu borom, xam ne sunu borom mooy dogal. Avant ngay ñëw àdduna, sunu borom tracé na yow fi nga war a jaar yëpp. Mais da nga ciy ànd ak gëm ko, xam ne nit koo gis dafa am destin. Te tamit dafa am lu gën ci yow ak lu gënul ci yow. Des fois mën ngay xëccoo liggéey, gis naa ko fi ba taay. Ngay xëccoo liggéey, damaa war a am liggéey, non, damaa war a am liggéey bi may maa ngi chômé boobu ba léegi. Tey tey lañ lay nommé, suba ngay génn àdduna.
Dëgg la.
Tey lañ lay nommé, suba nga xëy génn àdduna. Mu ngi mel ni pour ñoom ñu dégg ma, ma jox leen ay misaal pour ñu gën a comprendre li may wax. Jeunesse bi, yéen laay waxal, bëgg naa ngeen déglu ma bu baax a baax. Mu nekk lu am solo lu ma leen wax. Dama cee gis ay exemple, ay nit: damaa war a am bac, ay waaye damaa war a am bac, def naa bac 4 ans, 5 ans, Ibra Xayta Mbaa Njaay Xadi Combaan mi ñoo feeti koñ am na bac ta aw ma nu ma koy xoolee, nangam nangam, joytu ko. Dem sax ba gëmatoo suñu borom ci li ngay def. Année bii ngay am bac, nga génne oto fël la, nga faatu Yàlla. Malick Sy gi am na fa, lycée Malick Sy.
Bien sûr, am na fa.
Malick Sy taxaw nañ fa jël résultat bac, am ko kuñ nodd, muy jubilé di yuuxu, génne oto jël ko, mu faatu Yàlla. Noonu ngay wutee liggéey, di wut liggéey, di wut liggéey, ndax nekk na lu gën ci yow. Nga yàkkamti ko, yàkkamti ko ba Yàlla jéppi la, jox la ko te jigu la, nga xëy faatu wala nga am ci benn gàllankoor faatu. Noonu la benn soxna, li ma lay wax nii lu am solo la. Da ngay gis benn jigéen: ay waaye man bi ma dalee sëy ba léegi aw ma doom, bi ma dalee sëy ba léegi aw ma doom, te keneen ak keneen mu ngi am doom, sama nawle la, kër gi ma nekk, sama goro yi, nangam nangam. Nga koy jooytu, di ko jooytu, di ko jooytu, di ko jooytu, ba suñu borom dogal nag loo xam ne masoo ko am, nga nekk en état.
Dëgg la.
Jour bi ngay am doom ngay génne àdduna. Gis naa exemple boobu, jour bii muy am doom la génne àdduna, parce que dafa gënul woon, dafa jotagul woon, daf laa jigul. Noonu laay waxee ñoom ñi xam ne ku nekk mu ngi jooytu, dañoo war a am liggéey, dëkk bi lii amatul patience, amatul dara, ñu ba mu jaral leen ñu ne dañuy dugg ci gaal gi pour wuti liggéey, dem ca gaal ga des fa. Wala nga jooytu ba jox la liggéey, nga xëy faatu, doo xam sax ku di bu di. Loolay waral ngay xëy dégg: pourtant feebarul woon, nii la ma romboon démb, pourtant démb max moom message ante nañ, déggante nañ, dara jotu la, da ngaa génne àdduna. Ndax lan? Da nga doon yóotu loo xam ne gënul ci yow, nga dem ba ci mere suñu borom mi la bind, mu jox la ko par benn yoon, mu indi ay circonstances am, nga génne ci àdduna.
Dëgg la.
Loolu xam nga la nga ci jàng?
Lu ma ci jàngat?
Lu jot yomb.
Yomb.
Sunu borom xamul li war de, li jot la xam.
Aïcha.
Macha Allah.
Am na solo bu baax. Sayer, yow it sa gis-gis ci li nga xamante ni mooy mbir bi, kii di Lassana Sarr nekk maire bu Dionewar, Dionewar mënu ma kaa wax de, Dionewar, daal di dañ ko teg loxo ci ab 2 millions yoo xamante ni daal di nañ ko daal di jox ci ñi nga xamante ni dañ doon dem mbëkki ji, ñu naan Balza wala Balzac.
Ndaas, macha Allah, waa Allô Sénégal, macha Allah, dañoo aay. Ndax ni agencé thème yi, bu ñu jógee ci immigration bi, dañuy dem ci directement ci kii mille kii. Gis nga, dinaa ñëw ci pour Sénégal, ñun jeunes yi, ñun développé Sénégal. Après ci thème bi ñëwaat, après dinaa la wax ni 4D yi nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñoo xam ne dañ ko war a def pour réew mi dox. Dinaa la wax ci 4F yi nga xam ne également état du Sénégal moo ko war a def à l'endroit des jeunes. Mais pour.